Ñi ngi leen di nuyu, di leen nuyoo fii ci Janatu Mahwa, di leen nuyu ci bisu màggalu Touba, di leen nuyu ci kanam Cheikh Béthio Thioune. Cheikh bi, ñu ngi lay nuyu.
Papa Ngagne, maa ngi lay fay.
Cheikh bi, ma bàyyi la nga nuyoo ak mbokk taalibe yi, nuyoo ak mbokk téléspectateur Télévision Futurs Médias.
Bokki taalibe yi, dama bëgg yéen ñëpp ngeen ànd donc man di jërëjëf Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfaat Serigne Saliou. Waaw, loolu mënuñu ko ñàkk di wax non Serigne Saliou def ci noonu lu nu yëg ba tax maa mbooloo mi ma booleel lu nuy njaalbeenu lu ne war nu caa yëkkati ak cant jooyal ko Serigne Saliou, ndax sunu lépp day moom, ndaxam noo yëg loolu, waaye lu waay mën a yëg ak noo ko yëgee ak cant war na la. Waaw, ndax ku ko xam war nga foo tolluy sant Yàlla, te nun fu nu toll loolu dañu ko yëg, dañoo yëg ni fu nu toll war nañuy sant Serigne Saliou, ndax danoo amub xam-xam ci ni bu nu ko santee sant nañu Yàlla.
Kon jërëjëf ci cant googu ak nuyoo bi. Cheikh bi, dañuy daal di wéy ci waxtaan wi, tàmbalee ko rek. Kenn mënul wax Serigne Cheikh Béthio Thioune te waxuloo Serigne Saliou Mbacké. Wax nga ko léegi, moom nga tàmbalee sa nuyoo. Loolu daf ñuy delloo rek ci seen diggante. Diggante bi, yaakaar naa ni li ci ëmp nit ñi bareetul, ndax askan wi ñu ci bari gindi nga leen ci, donte wax nga ni li nga ciy wax nit ñi sax tuuti la ci li nga xam ni moo nekk mbóot mi. Waaye bëggoon naa ci li nga ci mën a wax, waxtaane ko ci bisub tey bi, bisu màggal, moo ban moo la ci gën a marqué boo xam ne ci peggam la woon, maanaam yéen a ko passé ensemble màggal Touba. Li nga gën a fàttali.
Li ma ci gën a ma ci jëkk a yëg mooy keroog ba ma nee Béthio, ba ne ko Mbàkke, mun ma bis ni tey na nga xam ne maay yow, yaay man, jàpp ci yow mooy dëgg dëgg jàpp ci man. Képp ko def dina ma noppal tey jii ak ëllëg du jëm, te dina def lu ma neex. Booba day loolu mu niiral, te loolu li may neex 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 mënumaa xam sax lu mu, waaye lawu mel ni maay moom rek.
Bisu màggal la la ko waxoon ni tey?
Déedéet, du woon bisu màggal, du woon bisu màggal.
Ci màggal, lan nga ci gën a fàttaliku, lu la gën a marqué ci seen diggante?
Xanaa Serigne Saliou danaa def bisu saa su màggal ñëwee may defar samay nag, samay giléem, samay gàtt, di togg ay ñam, ay bernde, ànd ak samay taalube, ñuy yenu bool yi, keesu pom yi ak la nga xam ne moom la nu yëgoon ci jo jamono ngir defal ko Serigne Saliou. Bu du daan dem ak lox la daan def, ñi yenu ay bool, ñi yenu keesi pom, ñi yenu lépp lu nu am. Dan da nga daan gis ñi yor seeni paaka, ñi yor ay jaasi, xeetu objet bu ne, mooy xeet wu ne daan nu ko jël bu di dem ci Serigne Saliou di ko siyaare ji bisu màggal. Sunu keesi pom, keesi surance, xeeti doom yépp dan ko daan yóbbul. Keroog ba ma yeggee, ba ma agsee, Ma Béthio, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma lii ngay def màggal gu jot nga di ko indi ci kër gi lu baax la, waaye fii ci kër gi daa am ñoo xam ne ñoo fi ëgsi, waaye lépp ci mbooloo mi mu ngi ci sancaan yi. Ba ma wootee ñu ñëw dëkk si Touba, ku ko mën ak ku ko mënul dangaa ñëw dëkk si. Am na ñoo xam ne amuñu woon doole yi ñëw, ba ni ñu dëkkee rek wane na ni amuñu woon man-mani ñëw. Gëm ak fas yéene jëfe sama digal moo tax ñu ñëw. Kon nag léegi bu màggal jotatee dee ko togge sa kër, am nga ñu ko mën a togg te muy sell, dee ko togg te di ko joxe ci dëkk bi, waaye dootu mat nga di ko togg di yanu di indi sama kër. Yow daal sant naa la, del togg yi joxe, ndax kat yëg naa ni am nga mbooloo bu mën a togg te sawar, te loo leen digal danañu ko def. Kon yow daal màggal gi def naa sama màggal bis ni tey muy sag màggal. Kon màggal gi bu ñëwatee del togg yi joxe. Ah, sag màggal mooy sama màggal jooju wax rëy na, kawe na.
rëy na, Dëgg la.
Sëriñ Saaliwu Sëriñ Tuubaa, bu ma nee sag màggal mooy sama màggal, loola attun ma sax wax ja, waaye neex na ma ba bilimbaane ma. Ah, ndegam yëg naa nag ni màggal sa ak màggalam mooy sama màggal, ak màggalam yematul fenn. Moo tax ma tàmbali woon ca la ma tàmbalee, ren jii àgg naa fi ma àgg.
Ñoo ngi dégg ay junniy nag yoo xam ni.
Ah, moom day mel ni Def mbir naa maa def lii dadul ak taalibe.
junni ci nag, waaw.
Dee nañu di damoo la nga jëf, mën na caa indi sax li ñuy wax uj bu mën naa yàq jëf ci kanam sunu borom. Ba tax na ma toog naa la junni la wala nangam la, da du am solo. Waaye nag mbooloo maa ngi seetaan man daal noon na ma ak cant sax nag matu la tasuufeel, matu la mbappat. Ak cant dañu ko yëkkati ca kaw. Li ma mën a yëkkati daal mooy at mu jot la ma defoon, at ma ca tegu da koy ëpp, ndax di firi loolu yi Yàlla sunu borom wax ci alxuraan ne ko sant ma dolli la. Aaya la boo xam ni Yàlla da ci gi ñaari yoon, dani billaahi ku sant billaahi ma dolli la. Man nag aaya boobu àddina ak nuy xool.
Dëgg la.
Aaya bi moom àddina xam na ni aaya bi firi ku ne sama jëm maag sama njaboot gii.
Dëgg la. Léegi cheikh bi wax nga ma màggal bi nga xam ni marqué na la ak kaddu yi nga xam ni yëkkati na ko ci sëriñ bi ci Zahir, mën nañu jàpp ni làqu na. Nan nga dundee màggal bi jëkk boo xam ni moom wuute na ko, nan nga ko dunde, ndax wéetoon nga ak nan nga ko dunde, nan nga ñu ko mën a expliquer?
Waaw, màggal gu jëkk yëgoon naa weetaay bu nu waxantee dëgg rek, waaye li ma dimbali booy xam-xam bi ma am, xam-xamu biir bi ma am, te mu dimbalee ba ko xamal ma ko, te loola ndimbal du doon ndimbalul ñëpp. Waaye ni jamono daan demee ci saayir, ndax màggal gu ñëw dafa daan wax ni bala ma kenn jox loxo na nga ma jëkk nuyu. Ma ne ko ah, moom Mbàkke, ban waxtu lañ la war di nuyu ci màggal gi? Mun ma yoor yoor. Ma ne ko moo Mbàkke, Luy yor yor mu ne loolu la ñuy wax kat ci seen wax yooyu yi moom la ñuy wax 8 heures. Màggal gi dekke ñu bari xamuñu kañ la màggal gi tàmbali. 8 heures ci suba la màggal gi tàmbali. Te nit ñi bu añ jotee war nañ leen a bernde. Añ li dale 8 heures jëm 2 heures, 3 heures, xanaa añ yi gën a tardé, waaye añ dëgg-dëgg sax wax dëgg yàlla balaa 2 waxtu war nañoo añ, ndax dañuy añ door a julli ji. Kon yoor yoor sëriñ bee ma ni màggal gi ci yoor yoor bi lay tàmbali. Ma ni ko moom Mbàkke luy yoor yoor? Mun ma moom ngeen di wax kat 8 heures. Kon màggalu Tuubaa 8 waxtu ci suba ci heure GMT 8 heures lay tàmbali. Ah, laajal sama waa kër nu dey bu nu yewoo rek nekk ci waajtaay wi 8 heures noo ngi ci sunuy naani café. Waaw waaw, noo ngi tàmbali sunuy bernde. Ñiy togg ñu nga ca waañ wa, ñu ngay sëlsëli, noo ngi defar sunuy nag, sunuy gàtt. Déedéet, gàtt yi ak nag yi ci guddi lañ koy daal di defar, ndax ndegam 8 heures ci suba la màggal gi tàmbali, bëgg nañu balaa midi lépp sotti ñu xéewlu.
Dëgg la.
Bernde yi génn.
Ci wax nga ma tam ni wéetoon nga, waaye am na xam-xamu biir boo xam ni ñàkkul lu mu la wax. Xam-xamu biir boobu lan la la wax?
Ak xam-xam bi mooy Sëriñ Tuubaa ko wax, duma koy faatu. Loolu nag Sàmba Jorondaay yëpp nu ñu ko xam. Sëriñ Saaliwu ba dimbali ba xam ni Sëriñ Tuubaa du koy faatu, du koy faatu. Ndax man dey fii ma toll, bu ma noonu na dugg ci lu ma xamul wala lu mu bëggul, du ma ni kat moo may feeñu ma gis ko jaaram. Waaye sama yaram wii am na yu ci raf yoo xam ni bu ma jëmee ci lu neexul Sëriñ Saaliwu du ma wéy, danaa ko yëg sama yaram. Moo xam ci ukki bët lay doon, moo xam ci wetu ndijoor, moo xam ci wetu càmmoñ, ay signe la. Du tee léeg-léeg nga tëdd ba guddi, yàlla dogal mu wóor la di ki nga gis du keneen mooma. Ndax bi mu fi ne ci saayir tuub naa ko, bi mu fi ne rek laa war a wax ci bëti nit ñi nga xam ni xamuñu ni saayir si ak baati na yem, ba saayir ak baati dama yem. Du fi jóg ci saayir, du fi jóg ci baatin. Yooyu jamono boobu mu ngi li ñëpp naa mu ngi fi. Booba lu ma bu ma bëggee def lu ko naqari dama koy xam. Sëriñ Saaliw daaw ma may ma dox ab sef ci lu ko neexul.
Dëgg la.
A léeg-léeg ni muy dalee ñu bari, léeg-léeg ah nga dégg kàddu doo gis jëmu sax, wala boog danga koy gént, nga dégg kàddu te doo nelaw, gëmentu woo sax, nga dégg kàddu woo xam ni Te déedéet, du jeneer sax, kàddu ngay dégg audiblement mu wax ak yow, la nga bëggoon def nga teg ko ci suuf.
mel ni ku koy jeneer. Dëgg la. Loolu Dëgg la.
day mbir mu xóot. Bàyyi gañ.
Mbir mu xóot la. Sëñ bi, ndax màggal gi fi sa yaram sutante woon te yàggul dara bokkul ci màggal bu la marqué? Ndax booba bari woon na coow.
Xam nga
ba ñu bari ne gisuñu la ci màggal googu, wuute lool ak màggal gi nga xam ni fekkee nañ ko ren.
Waaw, ah aw yaram day tooy di wow, ñëppay tawat. Waaye ba ma dalee xamoon naa ni as cam moom faaw muy tawat di wér, waaye wóoroon na ma ni du tawat su may wàññi dara dara, ndax.
Moom moo ma waxoon ñaata at laay dund ci kaw suuf. Loolu taxoon na bu ma tawatee dinaa yëg tawat si, dinaa dem faju ji, waaye bu subaa yëngal lu toll ni DDB, ndax xam naa ni man jógee guma fi. Man Serigne Saliou, Serigne Saliou lu ma wax yemuma ci gëm, ndax gëm daa am xam am. Lu ma wax xam naa ni loolee mooy li am, te moo ma wax ñaata at lay dund.
Ñaata at la la wax?
Ci njàlbéen. waaye négal tuuti rek.
Ñaata at la
Serigne Saliou na ko ñëpp jàpp de, ndax duma ko ragal a wax. Serigne Saliou bi may wax ñaata at lay dund.
Ñaata at la la wax?
Ci kaamili alxuraan la ko doon wàññi. Dana koo tegale di tegale di tegale, ni ma lii ñaata la? Ma ne ko lii day bay 48 la. Mu daa tegaat beneen taa ci wet bi, di wàññi di wàññi di wàññi ba ma fu ma yem. Mun ma lii ñaata la? Ma wax ko ko. Ma boo leen boolee ñaata la? Ma ne ko Mbàkke nangami at la. Mun ma loolu yi di ko dund ci kaw suuf. Ma xëy suba teel, ma ko fekk daaray got, ma jub ko rek tàmbalee fecc. Noonu nga xam ne dama aada woon, bu ma ko jubee rek daaj pooj, sant ko rek.
Bi mu fi jógee kon ci nga gëj a daaj pooj, sëñ Saliou?
Déedéet, ba fii mu ne maa ngi koy feccal. Moo yow man defe nga ni jàpp nga ni man yëg naa man ni Serigne Saliou jóge na fi.
Kon yaa ngi koy daajal pooj.
Déglul ma ñëw. Waaye bàyyi ngañ, bàyyi ngañ moo bàyyi ngañ lii Serigne Saliou def ak man te tey jii bokk ci di màggal gii, lii Serigne Saliou def ak man moo tax yaakaar nga ni ku fi jóge mën nga ko.
Déedéet, déedéet.
Yaakaar nga ni ku fi jóge mën nga ko.
Déedéet.
Léeg-léeg ma dégg ndeysaan ku baax, taalibe yu baax, ndeysaan di ndeysaan seenu xol yëpp ni wéet nañu di am nu muy doxee, ndax jàpp nañ ni Serigne Saliou nekkatu fi. Serigne Saliou du fi jóg, mooy Serigne Touba.
Serigne Touba ko waxal.
Serigne barke Serigne Touba lin xaadatil ujooru wal ma Saliou bi tey wal jës bi wa inni Saliou.
Ah. Am na ñu koy firee neneen.
Ah, ñi koy firee neneen, man li ba Serigne Saliou wax te Sénégal gii de doo fi dégg ku mën a kontar waxi Serigne Saliou, doo ko fi dégg. Serigne Saliou sut ñëpp, du moroomum kenn. Dama ne bàyyi gañ doo dégg ku ma tontu de ni ma loolu amul, doo ko dégg de fii ci Sénégal. Doo dégg sama wax jii nga jàppe ma ni damay parparloo ba tax nga dégg ci réew mii ku wax ci rajo wala feneen ni waa ji li mu wax du dëgg, doo ko dégg de. Ku ko wax xam.
Waaye léegi cuun bi ñuy njëkk a waxtaan danga ni ma sax am na ñoo xam ni xolu kañaan mën na leen a jàpp ba ñu firee bay boobu neneen.
Looloo am. Déggoo li ma wax, du ma tudd tur, waaye ay sénégalais lañu. Am na ku wax ci rajo bi leen xaadatil ujóor wal ma saaliwu bi tey wal jës bi wa inni saaliwu. Am na koo firee neneen, jànkatu arab bu rëy la ci réew mi bu ñëpp xam. Waaw, waaye man ba ma ko déggee ree damaa jàpp. Waaw, ma xam ni li ñuy wax ci keñaanu doomi soxna moo am. Man jànguma baax, xaw ma siin. Biñ ko waxee firil ma ko, dama ko jëli, ma bind ko, bindulu ko ci caractère arabe, Mu doon benn carton bu rëy, def ko, tëpp ko saw buntu kër. Waaye la ma jàpp ni mooma te man jànguma, Sëriñ Abdou Lahad Jaxate moo yoroon jàngaleem alxuraan ci biir kër Sëriñ Saaliw, moo yoroon daara yi. Rakki Matar Jaxate moo yoroon daara yi, moo yoroon téere yi, moo daan wër daara yi. Sëriñ bi moom la daan yóbbuloo kaamil yi. Kookee gisuma ci àddina, ci Sénégal gii, ku ne moo la man, bu yaa ko man. Sëriñ bi kat da cee bari woon le. Moom moomee, man jànguma arab, sëriñ bee ma dimbali ma xam li ñu xam te jànguma. Ak Abdallah Fahmi mii te mën na laa tontu ne léegi moom la sëriñ, moom mii moo ni Sëriñ Saaliw Mbàkke, sëñ Béthio mii de jaaxal na ma. Moom day bu wax ak yow day mel ni ku jàng lool te moom jàngul. Ma di la bëgg a laaj Mbàkke, loolu nu mu demee? Mu ngi nii, on peut lui donner la parole tout de suite.
D'accord.
Waaw Mbàkke, loolu nu mu demee? Sëriñ Saaliw ni ko: waaw yow, ku la jàngal? Mu ne ko: maa ngi jàngee ci mufti sàngam, maa ngi jàngee université sàngam, maa ngi jànge fii, maa ngi jànge faa. Sëriñ Saaliw ni ko: yow de da ngaa bokkul ak Béthio ab xam-xam. Yow nit la jàngal, Béthio nag Yàllaa ko jàngal.
Loolu la.
Mu ngi nii. Waaw, na la wax ni mu demee. Kii moo la mën a wax waxi Serigne Saliou jë, na la wax ni mu demee, comment ça s'est passé.
On a discuté beaucoup sur ce vers لانقادت الأجور والمصالح بالطي والجذب وإني صالح. Et un jour, on était chez Serigne Saliou. Et j'ai dit à Serigne Saliou, le cheikh, il affirme toujours que ce vers لانقادت الأجور والمصالح بالطي والجذب وإني صالح, que Serigne Touba signifie dans ce vers explicitement qu'il est Serigne Saliou, qu'il est vous. Et il m'a demandé ce que j'en pense littéralement, en langue arabe, est-ce que ça peut correspondre? Et je lui ai dit que il n'y a rien qui peut contredire en langue arabe si l'intention est telle de l'auteur. Parce que إني صالح, ça veut dire je suis un bienfaiteur. Littéralement, le vers لانقادت الأجور والمصالح m'a été accordé les salaires et les récompenses. بالطي والجذب, par l'attraction et la contraction du temps, l'attraction divine et la contraction du temps, sans effort. وإني صالح, et je suis un bienfaiteur en langue arabe. Mais l'auteur peut signifier, وإني صالح, il peut signifier Serigne Saliou. C'est à la discrétion de l'auteur. Donc, ça ne contredit pas linguistiquement. J'ai dit à Serigne Saliou comme ça. Je lui dis, mais sincèrement, tous ceux qui sont avec le cheikh, ils n'hésitent pas à endosser l'explication du cheikh. On pense que vous êtes effectivement Serigne Touba. Alors Serigne Saliou, il a demandé à Chouaïbou Cissé de lui apporter un livre. Il a apporté un livre, Chouaïbou Cissé, et Serigne Saliou a pris le livre, il a ouvert directement, sans consulter. Il a ouvert directement. Et il m'a dit, lis. À haute voix. J'ai commencé à lire. Celui qui lit ces lignes ou les transcrit, même à partir d'une copie, et ne s'y conforme pas, n'a qu'à se blâmer lui-même demain. Alors quand c'était en arabe, hein, alors quand j'ai fini, Serigne Saliou dit, ah, ça c'est un miracle. Parce que ce n'est pas ces mots que je voulais te signifier, mais Ces mots-là explicitent mieux ce que je voulais te signifier. Et il a appelé Cheikh aussi, il a dit d'apporter l'autre livre. Il a apporté l'autre livre, il a ouvert sans consulter. Il a ouvert, il m'a dit, lis. C'était un autre vers. قادت لي الدنيا المصالح وبالمصالح أعين صالحا. Le monde m'a accordé ses bienfaits et par ses bienfaits j'assiste Salah. Ah, j'ai dit, c'est un salut, alors il n'y a plus d'équivoque. C'était le mardi. Le samedi, le cheikh a fait un chant à Mbour, devant la maison de Serigne Saliou. Et il a relaté cela. Et il m'a donné la parole pour parler de cela, comme il a fait aujourd'hui. Alors j'ai expliqué exactement comment ça s'est passé. J'ai dit donc, Serigne Saliou a dit subtilement que celui qui ne comprend pas cela et ne s'y conforme pas n'a qu'à se blâmer lui-même demain. Il aura raté sa chance. Et on est retourné chez Serigne Saliou le mardi et je lui ai raconté. Je dis, dans le chant, le cheikh m'a donné la parole et j'ai expliqué comme ça s'est passé et j'ai dit que explicitement, donc vous dites que celui qui n'a pas assimilé cela et ne s'y conforme pas n'a qu'à se blâmer lui-même demain. Alors Serigne Saliou dit, c'est un kéman.
Oui, mais attendez, attendez. Ça ne s'arrête pas là. Il a demandé à Serigne Saliou, lui-même, lui qui va vous le dire. Parce que quand il n'a pas compris mes propos, que je tenais là et ailleurs, ça l'a étonné. Lui qui a appris le Coran et l'arabe, qui était arabe, comment se fait-il que Cheikh Béthio avance des pensées alors que il n'a pas fait le Coran ni l'arabe? Qu'est-ce qu'il t'a répondu?
C'était à Elcom. Non, c'était une autre fois, on était à Elcom. Et parce qu'avec le cheikh, je passais des nuits, des fois jusqu'à 5 heures du matin, on parlait de ces réalités. Parce que ces réalités sont des réalités métaphysiques. Si on les interprète ou on les comprend sur le plan théologique, il y a équivoque. Parce que la théologie a des normes. Dans le Tawhid, Allah, le prophète, l'être humain, le monde, c'est des réalités distinctes. Et donc on ne peut pas interpréter cela ni comprendre par la théologie. La théologie a ses normes. Mais sur le plan métaphysique, il y a unicité, il n'y a qu'Allah. Allah est la réalité unique. Donc tout ce qu'on voit, ce sont des formes, manifestations. Donc c'est un autre plan métaphysique. Moi, avec le cheikh, on parlait sur ce plan métaphysique et le cheikh comprenait des choses que les grands maîtres comme Ibn Arabi, comme expliquaient. Et le cheikh, quand on parlait, il me disait, ah, Serigne Saliou l'autre jour m'a dit ceci, ceci. Et il résout très facilement, sans difficulté, toutes ces énigmes, si on veut dire, qui ont fait obstacle à l'intelligence de beaucoup de savants, beaucoup de savants théologiens et même faqih qui jusqu'à aujourd'hui ne peuvent pas comprendre ces choses. Alors que le cheikh les comprenait facilement. J'étais étonné. J'ai dit à Serigne Saliou, j'ai dit, il m'arrive de parler avec le cheikh de sujets très subtils de la métaphysique où même les plus grands savants ont des difficultés. Et le cheikh, très facilement, il les élucide. Il me dit, voilà, j'ai rêvé ceci, Serigne Saliou m'a dit ceci. Il explique très facilement. Alors, Serigne Saliou, il m'a dit, tu sais, celui qui puise son savoir chez les humains n'est pas comme celui qui puise son savoir chez le divin.
Voilà, yaakaar naa seede yooyu am na solo, ndax ni nga ko waxee noonu la ko. Olof dafay wax ni lu amul seede baaxul. Yaakaar naa seede bi nga xam ni moo ko seede woon ci kanam Saliou, seede waat ko ci sa kanam, am na solo lool ci émission bi nga xam ni def nañ ko. Ci biir wax ji da nga ma wax ni ma ci sa xam-xamu biir gis nga ni sëriñ bi du fi jóge. Dañu mës a def benn émission man ak yow, nga ni ma ci élection yi ñu dëgmal damay xaar ndigal lu bàyyi ko ci sëriñ Saliou.
Ah waaw.
Foofu nga toll ba tey di ko xaar.
Waaw, moom day daf maa wóor man ne lu Serigne Saliou waxul, xalif général des mourides du ko wax.
général des mourides moo fi toogal Serigne Touba, te Serigne Touba mooy Serigne Saliou, te Serigne Touba du bàyyil ku ko fi toogal muy wax lu mu waxul. Lu xalif général des mourides wax, jàppal ni Serigne Touba ko wax. Man murid laa, te it ba ma dee murid it dañ maa dimbali ma amub xam-xam ci wet. Jàpp naa ni Serigne Touba du fi teg ab xalifaam muy wax lu Serigne Touba gul. Lu mu wax, boo dem taalibe te ñu dimbali la, di nga xam ni Serigne Touba ko wax. Lu ko mooy danaa ceel noppi, ñu maandu lañu.
Dëgg la. Waaw, bu ñu demee ba war caa egg te déggoo xalif général bi joxe ci benn ndigal, bu boobaa ban taxawaay nga ciy am?
Ah, bu boobaa yow Baye Gaye da ngaa bëgg a wax loo rek nde loolu laa jot dama ma wax la ko. Bu nu demee ba élection jot, xalif général waxul, ba mu wóor ma ni du wax, man bu boobaa ma gëstu sama xol ak sama xel, seet àddina, seet ni yëf yi doxe. Bu boobaa ma doxe nu ma soobe maag sama waa kër. Ndeem yonti Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca Makka moo daan jël ay option gouvernementale d'état. Ñi xamul dara naa ab sëriñ du politique, xamuñu dara. Yonent bi mooy sëriñu sëriñ si. Xandegam moom moo yor ab état, moo ni ñuy mën a yor ab état te du politique. Xanaa kay politique daa am ak politique.
Waaw, ci suñu histoire politique sax, li ñu xam ni xam nañ ko mooy politique moom dafa yàgg lëkkaloo ak kilifa diine yi, la ko dale ca Senghor jaar ba ci ñi fi egsi yépp. Gis nañu ay relation yoo xam ni daf ciy nekk.
Ah waaw.
Waaw, ndax waajal ko moo taxoon ñoom ñëpp nga ne leen ñu pare seen ay carte électeur?
Waaw.
Ñoom taalibe yëpp.
Dama ni ñi amul baat ci taalube yi, ñi amul ay taalube ñooy taxaw fee naa ab sëriñ du wote. Xamuñu dara. Ñooñu ku leen di topp? Kenn du leen topp. Ab sëriñ yor ay taalube, sëriñ bi di citoyen, taalube yi di citoyen, nu jëm ci loo xam ne daa soxal réew mi, sëriñ bi du wax bu ko neexee, waaye bu apprécier, maanaam moom ci boppam bu teewloo xam ne wax da ko warul ndax njariñ jóg du ci jóge, bu ko neexee du wax. Waaw.
Dëgg la mba, dëgg la Cuun. Waaw, sëñ bi, xam nga bu ñu sukkandikoo ci sab limu taalibe egg ci 11 millions de taalibe.
Waaw.
Yow Cuun, yaakaar naa ni ko àndal mooy falu.
Mais nan dem ba booba. Ma ni man de ragal naa ni ku ma àndalul ma de du man doo falu. Falu Yàllaa ko yor, waaye dina soxal ñu bari ñu bëgg ma ànd ak ñoom.
Bari na nag ñoo xam ni xam nañu limub taalibe yi, xam nañ sa taxawaay, kenn ku ci ne mi ngi xool nu mu lay jegee. Du ma tudd ay tur, waaye bari na ñoo xam ni recevoir nga leen, am na lu ngeen wax ak ñoom. Ci ñooñu ñëpp gisoo ci kenn koo xam ni doy na la?
Bu ma doyee du ma la ko wax te du ma ko wax, ndax xalif général des mourides joxe gul ndigal. Moo bu ma doyee te man saam gis-gis yëggul fa bosam, ma wax ko moo ma kon ñu weeje ma, dama naa cee ba mu wax la mu wax, ma jëfe ma samay taalu bi. Waxul mu wóor ma nag waxul. Ah, bu boobaa nag xelum laa yor di ñëpp. Ah, bu boobaa ma seet ku ma doy, ma ànd ak kooka. Bu dul woon tardé, bu boobaa mën na ma doon candidat à la présidence. Bàyyi ngañ, bàyyi ngañ. Waaye yow Youssou Ndour candidat la. Youssou Ndour ndimbalul Yàlla la am. Réew mi defe nañ ni ku jàngul warul doon président, ndax benn yàq. Booy làkk ba fot sax français, booy làkk ba fot ci français, dañ lay ree. Youssou moom jàngul français, waaye li tax ñu naa français buy wax ji, dégg nga ko kat bi mu waxee, àddina sëpp dégg li mu wax, te da ko wax te wóor na. Lii wax nag wanewul nii damay jàppale Youssou Ndour. Man ku Serigne Touba jàppalewul, te Serigne Touba ki muy jàppale mooy ki xalif général di jàppale, te loolee kookee du wax te Serigne Touba joxu ko ndigal. Nit ñi dañoo jàpp ni Serigne Touba lu fi jóge la. Bokku ñoo man de. Serigne Touba, réew mi l'islam ne fi, yoonu murid toll ni mu toll, mu jaar fi bàyyi fi murid yi ak jullit yi. Serigne Touba, ku yaakaar ni bu nu demee ba ëllëgi Sénégal taxaw, ku yaakaar ni Serigne Touba du wax ak ñi mu war a waxal, tardé nga. Man de xalif général lay déglu. Bu waxul, bu waxul.
Nga jël responsabilité.
Ah, bu waxul ma jël samay responsabilité. Waaye bu waxee lu mu lay def, du ma wax kenn nag. Bu boobaa la may def, maa ngi di cal di nekk mu wax. Bu waxee maa maag saa mbooloo noonu ay murit lañu, lu wax rek la ñuy def. Bu waxul, ah, bu waxul nag, nous sommes libres de nous déterminer et de faire une option sur les situations précises qui s'installent au Sénégal. Alors nous prendrons nos responsabilités.
Kon daal amoon 2007 ci sa lëkkaloo ak président Wade, mën nañ ko njort wala ñu bañ ko njort?
Waaye loolu du ma la ko wax. Yow da ngaa bëgg nag ma ni dut baaraam. Ay waaye bu waree am am, bu waree am am. Waaye ay élection jaar na fi, lëkk loolu boobu yegg gisoo ko, déggoo ko, xeeñul kenn. Waaye il faut rien exclure. Moi, je ne jette l'anathème sur personne. Il est certain que vous voulez faire cas d'un différend que j'ai eu avec le président Wade.
Mais li wóor daal, neutre doo ko def.
Man du ma neutre, déet déet. Fu Serigne Touba, waa kër Serigne Touba aw faay aw, du ma neutre, dama naa fànn. Waaye bu boobaa ah, man de fu Serigne, waa kër Serigne Touba aw, sunu xalifa bii di Serigne Touba ci kaw suuf, fu mu awul du ma aw. Ne aw naa fii maaw fa bu dee ceel, c'est-à-dire nee na ah lu neex waay na def. Bu boobaa nag la ma neex lay def, waaye kenn du ma xamal dara balaa booba, kenn du ma xamal dara balaa booba. Maa ngi ni ceel.
Waaw sëñ bi, ñi ngi jëm ci échéance, gis nga ko mu nekk échéance yoo xam ni xaw na violence bi commencé na. Dégg nga fii nit boo xam ni ñàkk na ci bakkanam, ni dem na ci kaso, muy la xewoon ci Sacré-Cœur Mermoz. Ñu gis ni tey bu ñu sukkandikoo ci seen limu taalibe, xam nañu ne kenn ëpp la responsabilité li ñu dëgmal ëllëg. Lan ngay wax taalibe yi ci wàllu violence? Yan message de paix nga ci am ak jàmm?
Dama ni du ma ci ŋaang. Li xew sama yoon da cee newul. Ku nekk ak la nga xalaat ba tax ngay def la nga xalaat. Nous sommes dans un pays de liberté. Ku am loo naqari ban nga koo wane. Ku Yàlla dogal sa bakkan rocca, loolu mbir Yàlla la. Duma du amul kenn ku ma nee wa ku ma naa waroo ko a def. Lii dog lii am ay dogal la, Yàllaa koy dogal. Ay dogal nag ab jaam tuut na ci jéem ko apprécier. Xanaa nga di jullit xam ni lu am Yàlla, lu Yàlla dogal as cam tuut na ci jéem ko teggi. Waaye ki am dëgg, ki amul dëgg, loola sama yoon nekku ca. Képp koo xam ne am nga option bu la doy nga di ko dex.
faatu.
Dama lire nii ci benn site internet, yaakaar naa mi ngi koy lire, ñu ne Cheikh Béthio Thioune a dit: toute personne qui cherche à brûler ce pays sera brûlée.
Non, non, je ne l'ai jamais dit. Non, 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 loolu waxuma ko. Man ab murid laa. Sëñ Touba biñ ko yóbboo géej, bi mu wàcc, bi muy dellu si ba wàcc ma waaxu Moussa Siri ci Ndakaaru, dana jéggal naa samay noonu. Waaye qui brûle sera brûlé, ça c'est quoi? Non, Serigne Touba semble avoir même été brûlé lui. Il en sort indemne et n'a brûlé personne. Il a dit: je pardonne.
Jégal naa ñëpp.
Jéggal naa samay noonu. Xanaa déggoo bi ma demee Amérique, maa dem New York, daje les Noirs américains à New York. Ma ni leen jaan du jàll ngay dóor watit wa. Nañu inspiré wu ci exemple Sénégal, Serigne Touba bi ko noon yi yóbboo ci géej, def ak ñoom 7 at, 7 weer, 7 waxtu, 7 saa. Bi mu wàccee ci waxu Moussa Siri, dana jéggal na samay noonu. Peuple américain, peuple noir américain, dama ni jaan du dégg ba dem ngay door watit wa. On peut garder sa culture qui a trait à l'histoire, mais enfin, il faut quand même savoir pardonner, comme l'a fait le Sénégal avec la colonisation française. Avec les Français, les Sénégalais sont devenus ce qu'ils sont. Nous sommes des amis. Il n'existe plus d'aspect de racisme au Sénégal entre les Français et nous. Nous sommes comme un même peuple. Nous travaillons la main dans la main. Mais alors, dóor watitu jaan wu jaar ba jàll ma lu muy jëriñ?
Dara.
Ma ni je me suis adressé aux Noirs américains d'Amérique à Harlem. J'ai dit: il faut dépasser.
Ci olof, olof.
Waaw, ma ni rek waay gaañi, yéen Noirs américains yi, doo nekk ba jaan dem ba jàll nga jëlu yet di dóor ca wati do. Dama ni ñii juboo leen, ànd leen, waaye li nga xam ni mooy ay position te nga di ko tëral ci ab der naa kii daa ñuul, kii daa weex, kii daa jaune, loolu amul solo. Nanu fàtte le passé négatif, li nga xam ni moo wees te dara lu rafet newu ca te mënatoo caa dara def dara, nanga ko fàtte. Sénégal, peuple Sénégal dafa jox exemple.
Dëgg la. Waaw sëñ bi, bu ma la déggee ci question bi ma la posé ci violence bi, da nga ma wax ni ma loolu da nga ciy maandu, da ngay maandu ci violence boobu, donte bakkan rot na ci, da ngay jàpp ni dogalu Yàlla rek la. Waaye li nga xam ni moom moo ci jaaxal nit ñi mooy violence bu amee ci réew mën na jur leneen loo xam ni mën na law ba yegg ci ay nit yoo xam ni xëy na duñ ko yaakaare. Loolu moo taxoon rek ma doon xaar message yu jàmm buy jóge ci yow ngir ñu dalal ci xel yi ak dara.
Bàyyi gañ, man murid laa. Serigne Touba n'a pas prôné la violence. Serigne Touba xalimaam la doon xeexe ak nasaraan bi ba tëral ko. Man taalibe Serigne Touba laa. Man lu ma wax kenn demal xeexi, déedéet, duma kooku. Man ci jàmm laa xam, ci jàmm laa ne ak salaam. Man lu ay ne nekkuma ca. Ah, ki si pig nag si frot, ki si frot bi mooy si pig. Ku jàpp ne dangaa war a dal sama kaw comme naguère, ah.
Yow kenn waxul say kuy dal ci sa kaw. Loolu kenn xalaatu ko.
Loolu Loolu dootu am de, déedéet. Ndax nag ah, bañ a xeex kat baax na, waaye di buqat nag amu ci yoon. Ku dala ci sama kaw xam ma de duma dal ci kaw kenn, waaye caay caay ku dal ci sama kaw ki si frot si pig.
Yow Cuun, kenn du dal ci sa kaw. Yow moom taxuloo ñuy wax. Xëy na kay dañuy wax ci réew mi la ñuy wax, maanaam ñu gis ni ci wàllu politique dinañu gis leader yi, kenn ku ci ne taxaw ci wàllu doole ak leneen ngir won ko sa morom. Loolu mën a indi fitna. Loolu lay xaar rek message bi, waaye yow kenn xalaatu la dal ci sa kaw, wax dëgg Yàlla.
Man de murit laa. Noonu Serigne Touba du jàngal nu duñu xeex, duñu xuloo, waaye du ñuy ragal de. Ku dal ci suñu koo xam.
Cuun, man kay waxuma la yow, wax dëgg Yàlla.
Waaw, déedéet, dama lay wax ne principe laa lay dégager.
Xanaa da nga dégg ñu bëgg a dal ci sa kaw wala dara?
Déedéet, man kenn da ko ñime.
Ah, loolu laa xalaat de.
Waaye man ku waat neen ba say bët nga ba ko. Man ku ñime dal sama kaw, man kenn Serigne Saliou sàkkul ci kaw suuf. Ku ñime dal sama kaw fii mu ne, ku ko def ñu moxoñ la. Du ma tooñ de, saay gaay yi duñu tooñ, saa taalibe yi duñu tooñ de, waaye nag ki si frot si pik.
Dégg naa sa message mu jëm ci maanaam élection yi. Wax nga ni buñ ca yeggee di nga doo neutre, maanaam doo ci wane ak maandu, di nga ci wane ak péete, di nga ci wane ak péete bu fekkente ni sa candidature taxawuloo ko, ndax wax nga ni sañ nga ko def. Wax nga itam lu jëm ci violence bi, ne nga da nga ci maandu, waaye xanaa war nga ci mën a am xalaat. Dégg nga ni élection la yoo xam ni ci coow yi ci am yëpp ci candidature président Abdoulaye Wade mën na indi fitna ëllëg. Loolu xanaa war nga ci mën a am position bu claire boo xam nit ñi nañ ko dégg.
Bàyyi gañ, coow li am fi mu ne ci ay candidature rek, lu dul candidature, man dama yitteelul. Man murid laa bu tàggoog wax ji ma la wax.
Waaye da nga ma wax tam ni Nga.
Negul. Ah, citoyen laa. Être mouride d'abord, c'est sur un plan spirituel, mais la spiritualité n'exclut pas la vie pratique et sociale. Ça, c'est un aspect de la vie de l'individu en face du divin.
Ci olof, sëñ bi.
Waaw, maanaam murid laa, maanaam du ma xeex, du ma xuloo, du ma politique. Mooy lan? Mooy lii ma gis ñu di ko def, man du ma ci tàbbi. Xuloo, xeexoo, reyante, loolu du sama mbir. Man bis ma demoon bay dugg ci politique, man de su ma ñemee, de su ñemee jëm ci sama kaw ba may reyante. Waaw, di nga tal leneen lu dul jël sa caay-caay wuti ci wuti ma. Man ku ko def ñu moo xañe la, barke Sëriñ Saliou.
Waaw, cheikh bi, man ci sa biir wax toujours damay dégg ni daal ku ko def ñu moxoñe la, kenn ñemewu la ko jëmale. Te man wax dëgg Yàlla, question bi xuloo may wax, parce que xam naa ni loolu nit xalaatu ko. Gis nañ sa maandu, gis nañ sa jàmbure ci champ politique bi, waaye xalaat bi man dama bëgg rek nga yaatal ko ci askan wi nga xam ne ñoom ñi ngi lay déglu te mu bari ci waaw.
Maandu gi moo ma yóbbu ci bañ a wax leneen lu dul lii ma xalaat, di sama xalaat, di sama dund, di sama murit. Du ma tooñ, lu ma dugg ci ñoo xam ni lu ma ci duggoon ñu defe ni diwa tooñ wala ba sàmba, sama yoon nekku ci. Man daal maa ngi toog di nekk ndigal, bu ma ko yëgul danaa wax fa ma féete. Waaw, te bay gañ, waaye yàggatul.
Yàggatul, dëgg la.
Waaye yàggatul. Man ndigal la may def loo. Bu ma amul ndigal, waaw, bu ma amul ndigal, waaye lu samam xel may, lu ma samam xel may. Bàyyi gañ, man administrateur civil la principal de classe exceptionnelle.
Dëgg la.
Bàyyi gañ, man ñii fi ne di xuloo kën mu tuddati, mais kenn dàquma cee jàng.
Dëgg la.
La ma expérience ba am sax amuñu ko. Te waaye Yuusu wax na ko kat, njàngum tubaab du tax nga jàpp ni ku ko deful xamoo dara. Loolu colonisation bi du jaar jàngi tubaab ba booy jàng tubaab, booy wax français sax ba fot. Ñi jàngi tubaab wala ñi ko xam nga dégg ñuy xeexe ñooñu, ils sont encore aliénés sur le plan culturel. Jàpp nañu ni waa tubaab daal boo ko mënul Sujet, verbe, complément, te doo fot. Waroo wax tubaab. Moo woon tubaab yi sax di waxi wolof, di wax ay wolof yi njaaxum yoo xam ni, waaye li ñuy wax dañu koy dégg.
Dëgg la.
Ah, ñu di nii kenn du wax tubaab boo ko mënul ni waaye di donc non. Man day je ne blâmerai jamais Youssou. Te xëy ku jàngul la di tubaab, ñu bëgg laa jàkkaar looloo ak réew mi, nga wax la Youssou wax. Jàmbaar la de.
Sëñ bi, xanaa da nga ànd ak Youssou?
Déet, ànduma ak kenn.
Damaa dégg nga koy tudd lu bari ci sa biir yi wax.
Mais Youssou, bu ma ko tuddul mais tooñ. Youssou ma tudd, Youssou jël télévision bi boole ma ak moom, ma dem ba Amérique, jóge fa wër àddina, te loolu amul woon obligation. Ba tax na dee suba jënd ma, waaye nag gor laa. Youssou mënuma koo ñàkk a tudd, maa ngi koy sant ci kanam àddina. Waaye loolu bu mu tax ba nga jàpp ni man damay jàppale kii wala keneen. Man murit laa, yoonu murit ku mu àndal lu ànduma ak yow.
Jërëjëf Thioune, maa ngi lay gërëm di la sant bu baax, jërëjëf. Mbokk yi, kon waxtaan bu ñu doon seq ak Cheikh Béthio Thioune, kontaan nañu trop ci waxtaan bi.
Cheikh bi yow Serigne Saliou, sa ànd ak moom kenn masta ànde ni teral ko sab jaam. Sa ànd ak moom kenn masta ànde ni teral ko sab. Masuñu dégg may teraanga siiwul, jëf ju wet borom weetay Serigne Saliou. Serigne Saliou, sa ànd ak moom kenn masta ànde ni teral ko sab. Jàngi téere mokkal tarbiyoo ki sellal mënu la may li seex bi am fa Seex Saaliw. Jàngi téere mokkal tarbiyoo ki sellal mënu la may li seex bi am fa Seex Saaliw. Rab wa kenn mënul woon rëbb yaa ko dir jam kenn cant ñi way na Serigne Saliou. Rab wa kenn mënul woon rëbb yaa ko dir jam kenn cant ñi way na Serigne Saliou. Bi nga ñëwul murit yi xamuñu woon jëmam ji, bi mu la seexale yee xel yi Seex Saaliw. Daang moom kenn masta ànde ni teral ko sa. Nii la gaañi daaroom de xayam nga muy toog yëpp nga ñëw ni moom ruuji Seex Saaliw. Saaliw.
Mel na ni Serigne Djiby Laye, mel na ni xalif bi, yaakaar naa ni mi ngi ñëw.